Waaye balaa boobaa dama leen di présenté suñu yaay yi nga xamee ne ñoo ñëw fekk suñu fii ci ancien route tey jii ngir suñu basang bi, muy bàjjan Kolle di bàjjan ci Moustapha Diop, ak yaa Awa Sall mi nga xamee ne mooy yaay Jacques Ndiaye, di sama mbokk, di sama lépp, ak Marème Yasbak, responsable des femmes. Di présenté tamit Kumba Sow, moom xam ngeen ko, responsable femmes yi. Kumba Sow mooy responsable des femmes ancien route. Di nuyu nag Adja Assunaam bu baax, moom it ñoo daan ànd liggéey bi, dafa dem voyage yi. Di ñaanal Papa Ndiol bu baax, di ko ñaanal Yàlla may ko wér. Di delluwaat nag di jaalewaat lax bus jaxate nga xamee ne année bu jot buñ ko daan def, ñu nag moom ñoo ko daan bokk fii. Tey waajuram bu jigéen génn àdduna, fa lañ yendu, ñii fa lañ jugee, ñoom ñëpp ak seen coona. Di ko ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jugee. Di ko ñaanal bépp ku képp ku mu fa fekk. Di dellu nag di gërëm suñu ministre maire Moustapha Diop, ndax dañoo nekkoon campagne, ñu ànd, ngeen dénk ma seen xaalis, ñu lal suñuy basang, muy jàppale basang yi nag. Ñu ci doon def ay démarches, maa Kumba Sow mi di ci dox ba mu fekk suñu fii nag. Basang bu nekk mu jox la 250 000. Xam nga xaalis bu la ay nit wóoloo ba jiite la, loo ci def rek yu mel nii nga mën a toog ba leeral leen. 250 000 yi tey bu ma ne leen laalu ma ko, du ngeen ko gëm. Moo ngi nii, réunion laa doon xaar parce que dafa ñëw, waaw, dafa ñëw financé ñu. Léegi financement bi mënu ma ko woon a séddale wala ma ciy wax kenn dara, parce que il faut que ñu daje yéen ñu décider liñ ci def, ndax joxewuñu ko pour ñu séddoo, daf ñu koy dolli pour suñu kees ñu gën a mën a liggéey. Yéen ñi nga xamee ne nag boobu ba léegi maa ngi ànd ak yéen di liggéey, bii mooy suñu 4 ans bu ma juumul, xaw ma 3 ans, ñuy lal suñu basang di denc suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm. Bu tabaski jotee kenn ku ne gis ci sa bopp, dem faji say soxla. Man maa ngi leen di sant ci kóolute gi ngeen am, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu wér, kàttanal ñu ba at mu jot ñu man fee teew. Di leen gërëm bu baax. Waaye nag bu la dénkee ak kees dafa laaj leeral. Li ma leen wax léegi ci mbootaayu koñ bi, kees gi nekkoon ci koñ bi nga xamee ne mooy keesu bagage yi, xaalis bi ci nekkoon lañ ca jënd ci ay matelas ak ay cin yëpp, dañ maa ngi leen ko doon wax ak plate yi. Waaye xaalis bi nga xamee ne mooy xaalisu kees bii nga xamee ne mooy suñu keesu Moustapha Diop lal basang bi nga xamee ne Marème mii moo ñu ko lalaloon. Koñ ñoom madame Thiam mi basangam moom madame Top seen basang, ñoom it jox nañ, jot nañ seen i financement. Ndey Kumba moom it dafa xawuta wér, waaye mu dafay lijjanti, moom it dafa war a toj, moom it jot na financement am. Ami Sarr jot financement, man it ma jot sama financement. Kon boog cinq basang yi nekk ancien route yëpp, kenn ku ne jotoon nga sa financement. Léegi nag man bu ma jotee sama financement, aw ma woon droit def ci dara te yéen toogu leen, parce que man financement yi joxuñu ma ko, mbootaay bi lañ ko jox. Buñ paree ñun ñooy décider lan lañ ko war a def. Waaye man dama leen doon proposer ne leen comme dañ ñoo jox financement pour ñu def ko ci kees gi, dama bëgg chaque le 10 bi ñuy natt si ñuy jéem a daje. Bu ñëwee ñi nga xamee ne nag seen natt normal na, chaque mois ñu ñëw indi seen natt ba leer na yow sa carnet daraa ngi fi. Tey buñ la joxee tey suñ 5000, boo fay suuf sax danaa ko mën a retirer ca sa carnet. Ñu leen koy jox ngeen di dem di liggéeyi, di indiwaat ci kees gi, muy jur leneen. Parce que bu fekkee ne ki lay dimbali heure bu la joxee nga dem séddoo ji, bu yàggee day xaddi, te war nañoo toll fa xam ne ñun war nañoo mën a demal suñu bopp. Waaw, loolu nag laa bëggoon a yokk ci wax ji. Moo tax affaire natt boobu ngay wax aana, kon li ñun la dañ daan def le 20 di def le 10. Léegi nag yéenay xool, parce que képp kuy lal basang bëri na ña nga xamee ne heure bu ñu nattee teg nañ ci 100 francs. Première année ba am naa 13 personnes yoo xam ne ñoom ñoo matal seeni 100 francs mi 1400, 2400, mais xaaj bi yëpp mataluñu, xaaj bi yëpp natt si wuñu. Daaw Moustapha Diop may ñu xaalis, ñu doon def suñu Seydina Mohamed, ma boole xaalis ba ak 100 francs 100 francs ba jënde ko ay déguisement. Déguisement yooyu damaa jëloon, am ñoo xam ne ña matalul woon, ña nga xam ne matalul woon 200, ñoom ñoo mottali seen bopp ay déguisement. Moo waraloon suñu Seydina Mohamed ba. Tey jii am na ña nga xamee ne fi ñu toll nii seeni 100 francs 100 francs, ndaxte tey jii am na ñoo xam ne dañuy commencé natt basang, natt ñaar, ñett, ñeent, Yàlla def ñu am ndox ndox. Xam nga kooku tey jii kuy munoo dem ne ko force da nga denc, ndax balaa ngaa denc da ngay am xel bu dal, ndaxte kiy denc dafa bëgg a ñëw rek bokk ci mbootaay bi. Am na ñoo xam ne dañoo ñëw pour bokk ci mbootaay bi, mais ñun duñ leen forcer na la da nga denc force. Tey kooku indiwul 100 francs 100 francs, tey 100 francs yi li muy bëri bëri bëri, ci amee ñetti 100 francs wala ñeenti 100 francs, du bokk ak ki nga xamee ne moom teg na année bi. Ndax année bi boo ko tegee 12 mois ñu la ñuy natt, boo ko tegee da nga def 2400. Loolu nag il faut que ñu leeral ko. Léegi nag 200 200 yooyu fii ñi bokk ci bagage bëri na ñu ci bokk ya nga xamee ne bokk nañ ci basan gi.
Man nag dama leen di proposer kese. Parce que dañ ko daan def di de jënd ay déguisement, mais bu fekkee ne lépp ci koñ bi la, basang bi ci koñ bi la, bagage ci koñ bi ci koñ bi la. Yéen nag yéenay xool bu fekkee ne kees googu mën nañ koo def mu nekk benn kees. Damaa wax rek nag, après keneen ku ne jox sa xalaat, parce que jël fii kees bool, fii keesu basang, fii kees, man day man sa boppam sax day metti ci man. Nañu waxante dëgg te 100 francs 100 francs yooyu ngay wax tey jii moog 200 200 yee, pour man lépp benn la. Tey bu fekkee ne dañuy natt basang, nga indi sa 100 francs, bu nattee la fa nga indi sa 200. Bu fekkee ne mën nañ koo def benn kees, nga leer na yow képp ku bokk ci basang gi bokk nga ci bagage. Ki nga xamee ne nag bokkul ci basang gi te bëgg di denc, bëgg a bokk ci bagage, moom bu weer dee mu indi 200, ñu def ko benn liste. Léegi nag man dama leen a proposer rek. Léegi nag bu ngeen paree ngeen seet seen xalaat ba xam nu mu demee. Bu ko defee nag ñu jox suñu gan yi ñu nuyoo. Ma jox Adja Koumba Sow, responsable des femmes, moom mu nuyoo, ñu doog a jox suñu gan yi, parce que ñoom it seen toogaay ci suba léegi dafa yàgg. Bu mënee yeewee ko, bu ko defee ñu ne ñu continuer waxtaan, ngeen xool nu ñuy organiser woo. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Gën rafet sa Yàlla bàyyi ñu fi bu baax a baax, képp ku fi toog, ndax lii ngeen koy dénk, li ma koy wax risque la bis bu nekk, ndax dénk xaalis daf ku nekk xam na nu mu mel. Man dama koy wax ni ko mënuma si dara, jéemuma si dara, wante leeral dafa baax, ndax ku lay dénk xaalisam 20 bi su topp war nañu xam fan lay dugg, fan lay génn, ndax problème yu bëri looloo ko, problème basang yëpp yu bëri looloo ko yàq. Nit su la dénkee 20 mu topp si xaalisam sax, dan naa 20 ya ma ko dénk sa or ko man xam naa 20 yi fu muy nekk bis bu nekk. Wante nii nga ko leerale, xam naa ni ku la 50 000 yi man maa ko 250 maa ko takkoon si mbuus mi muy keroog ba Moustapha Diop waree ñëw ancien route, maa ko takk si mbuus mu bële mais ni ma ko takk woon ba tey ma nga ne. Comme tey ni nga koy waxee, leble baax na, ndax kuy dénkaane war nga leen lebal, ndax daa si gis ko am soxla bëgg ñëw ni la lebal ma, doo ko mën, wante il faut nga lebal leen. Day dañu nekk si kii boo xam ne il faut ngay leble, soo du leble xaalis du jur. Nga seet comme li nga wax, ku fi am 2 dërëm nga seet loo ko mun jox, xaalis bu jur leneen. San def ko comme def nga am trésorier, am koo xam ne day bind. Man nee naa la mënoo lépp, Yàlla rek a mën. Da ngay def kii, da ngay responsabilité jox kii ni kii mooy téye, kii mooy def, kooku koo ko jox dina ñëw. Xaalis bi nag moom kenn waxu la nga jox ko kenn, wante yow mën nga ko gérer sa bopp, wante il faut nga am ku lay bindal. Ndey kooku man dama la koy ñaan su financement yi, soo xasee di leble nga am ku lay bindal, mu jël engagement boobu. Maa ngi jaale lu ma waroon jiite lax bus, ndax heure bi waroon nag fi fekk, ndax tey jii ñëpp xam na ne yaay mu fi jóge sa tey, su du woon loolu dina fi toog ànd ak ñun, ndax su dee naqar day ànd ak ñun, su dee bànneex day ànd ak ñun. Maa leen di remercier bu baax a baax.
Mu gudd fan ak wér. Noo ngi siyaare lax buus yaayam, yal na ko Yàlla aj ca àjjanay firdawsi. Di wax ne ancien route gi yàgg nañ fee ñëw, waaye buñ fi ñëwee jàmm xéwal rek lañ fi fekk. Di gërëm Marème mi nga xam ne nii mooy responsable des femmes, boote ji jiite jigéen ñi, te lépp lu ko war ci jigéen ñi mi ngi koy dox, mi ngi koy wax. Di ñaanal Moustapha, yal na fi yàgg te wér lool, te yanam bi yal na oyof tooy ci moom. Ndey Fatou Thiaw, ñoo ngi lay gërëm bu baax, ndax yéen bu ngeen ñu woo rek luñ jàmp jàmp, lu ñu sonn sonn danañ ñëw, ndax xale yu yaru ngeen, xale yu baax ngeen, xale yu jàppale Moustapha ngeen. Bon yéen bu ngeen nu woo rek, fu ngeen nu mën di woo, heure bu mu mënti doon rek dana ñëw. Ngay xale bu am teraanga nag, di ñu xottil ay déguisement maag Adja Awa, noppalu woo ci ñun, di ñu woo guddi, di ñu woo bëccëg, di ñu nemmeeku. Yaa Kumba Sow, di leen ñaanal jàmm, gudd fan ak wér, ak ñi ngeen àndal ñëpp mbootaay gi. Maa ngi fi seen sama doom baay muy Awa, maam Paate say jur ko, te papaam ak sam papa Bàcc Jóob du ñu woon ñaar, benn la sëy. Maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, jërëjëf, di kontaan ci yéen.
Waaw, kontaan ci yéen rek, di leen jaajëfal, di jaale Lax Buus Jaxate yaayam bi dem, yal na ko Yàlla xare àjjana. Waaw, comme ni ko ñoom Ndeye Fatou waxee, ñun ñii ñëpp amoon nañ financement.
Suñu 250 000 ñu nit ñu ngi ko teg pour ñu réunion, ñu seet nan lañ koy defee. Avant loolu nag fekkoon nañu ñun ñu yore suñuy kees di leblante suñu biir, yore suñu xaalis di leblante suñu biir. Boo kiyee 5 weer nga indi, keneen tamit jël. Suñu 250 000 yi dañ koy yokk si suñu finance, suñu xaalis bi ñu amoon pour mu gën a duun. Ñun nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Ku la jàppale na nga liggéey nga am mun a demal sa bopp, amuñu seen fay. Marème, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di kontaan ci yéen. Lu ngeen mun ren rek, yal na ngeen ko gën a mun. Kontaan nañu, ñu ngi leen di jaajëfal. Waaw kay, jërëjëf.
Ne sa xaalis weer ba weer dellu si, loolu coono la. Coono la ci liggéey ba ngeen koy liggéey di ko jox jigéen bu mel na Ndeye Fatou Diaw, mu leen koy dencal. Coono la ci moom tamit, ci nim leen koy dencalee, te du ngeen ci am benn coono, du ngeen ci am dara lu leen naqari. Kon yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal, di leen wax ni seen liggéey rafet na. Yéen waa Ancienne Route nag, yaakaar naa ni kuy roy rek ci yéen lay roy, ndax basang yi ñuy lal yëpp bare na, mais kenn du leen njëkk a toj, te kenn du leen dégg ci coowu xaalis, kenn du leen dégg ci beneen coow lu dul ngeen jàpp seen liggéey, teg ko fi leen ministre maire yamloo, di leen ko defar, di leen ko téyeloo ni ngeen ko war a téyee, ngeen cee am ndam. Kon yéen dañ leen di gërëm, di leen sant. Ministre maire nag, li mu bëgg ci jigéen ñi rek mooy jigéen bu am développement, te développement yaakaar naa ni suñ ñëwee ci yéen, ci yéen la fekk baax, ndax ki la ni la lebal naa la nangam, kaay nga ful ko ba mu nekk loo xam ne mën na la jëriñ. Loolu yaakaar naa ni ki la koy defloo rek, kooku bëgg na nga liggéey, ndax liggéey rek moom mooy dëgg. Kon 50 000 yi nga xam ne moom la leen jox, ngeen téye ko bopp ba léegi, war a xool lu ngeen ciy def. Kon yéen am ngeen ci xalaat, see wuute ngeen ak ñi ko séddoo, ndax 50 000 boo ko séddoo ci 50, ci 100 nit, yaakaar naa ni ñii bu ñu amul 5000 it, ñii 2500 la ñu am, te yaakaar naa ni ganaar jaratul loolu. Li ñuy wax mbooloo mooy doole. Ngeen boole ko di ci liggéey ba am ci ay millions, toog ni ñun am nañu lii million. Léegi ku ko dégg, képp koo xam ne jëloon nga sa xaalis séddale ko, di nga am gàcce, te dana leen gën a naw ni ñu leen nawee woon. Kon loolu at mu ne ñuy gën a am jaaxle ci yéen, at mu ne ngeen di gën a def lu ñu jaaxal. Kon Ndeye Fatou, ñi ngi lay gërëm di la sant. Bu loolu weesoo, may nuyu mère Collé mi nga xam ni mooy bàjjan, yor pusoom rek di ñëw. Yaayu Jacques, fu ñu taxaw buñ ko woowee mu ñëw. Kumba Saw, responsable des femmes, fu ma ko woowee ci liggéey mu ñëw. Kon Kumba, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal. Maa ngi nuyu Marème Thiam, moom mi nga xam ne moom tam dafa yore basang, te boobu ba léegi dawul randuwul. Képp koo xam ne am nga fi sa basangu bopp, jàppal ni fekk naa la fi nga toog, jox naa la loxo di la wax jërëjëf, ndax du ñëpp ñooy woote basang, du ñëpp ñoo ñeme woote, du ñëpp la ñuy dénk xaalis ñu ñeme taxaw ci mbedd mi ni kaay leen ma tojal leen. Loolu am na jigéen ñu bare yoo xam ne ñemewuñu. Kon yéen bu ngeen bokkee ci jigéen yooyu, exemple ngeen, ndax yéen at mu ne yéen a ñuy njëkk a woo. Lax buus nag da daan def fu ma jëm mu ànd ak man. Tey nag yaayam moo génn àddina, ñu ngi koy bokk ñun ñëpp di ko jaale. Fa la ñu yendu woon, waaye mënuñoo tax xam lu waa kër waa Ancienne Route, ndax ministre maire daf leen a boole ci ay nitam, ministre maire daf leen a boole ci ay jigéenam. Lu mu wax ni mbaa Ancienne Route am nañu dara. Kon yéen ay jàmbaar ngeen, kenn du leen mën a fàtte. Ndeye Fatou mii ñu def conseillère municipal, benn rek la defagum, benn session rek la amagum ci conseil municipal bi, mais gis nañ taxawaayam, muy taxawaay boo xam ni xam naa ni waa koñ bi duñ ko réccu, ndax keroog ba mu jëlee parole ba wax, dafa ni yéen ñëpp nekk ci salle bi, ngeen di ay conseillère ak di ay adjointe au maire ak adjoint au maire yi, waa Ancienne Route dañoo soxla ay tali. Tali la ñu bëgg ngeen defal ñu ko, ndax ñu mën a am oto yu fay jaar, am nañu problème mu transport. Loolu mi ngi ci sunuy nopp, te incha Allahu rabbi ni mu tax ni ñu taxawee woon ni fii dafa war a am ay làmp, noonu la ñuy taxawee def fi ay tali. Te moom mii nekk ci sunu biir du jóg ci duñu ko wax, te moom tamit lum ñu wax daañ ko déggal, ndax wax dëgg Yàlla ay jàmbaar ngeen te da ngeen di liggéey. Kon ngeen def seen xel ni Ndeye Fatou toogeewu fa boppam, yéen waa Ancienne Route la fa toogal. Defuñu ko conseillère pour li ko neex, dañ koo def pour mu toogal ko ci koñ bi. Lépp loo xam ne koñ bi am na soxla, soo ko ko waxee moom, bu ñëwee ba ca mairie ba dana ko fa jooytu. Bu léegi nag maa ngi leen di bàyyeeg Ndeye Fatou, nga xam ni lu ngeen soxla su ngeen ko ko waxee dana ñëw ci ñun. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp.
Di leen sant ndax nodd bi moo tax nit du ko mën a àggale. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp.
Dolliwaat rek di leen wax ne leen Adja Thioro Ndiaye Jong, premier adjoint maire, ñëwoon na fi, teel na fee jaar, dafa am yoon wu mu doon doxi, jaar na fi ba bëggoon a teew fii ci ancien route. Ñu kontaan naa trop ci teewam bi parce que dafa war a dem voyage yi, mais dafa bàyyi yoonam jaar fi, présenté wu ba pare doog a dem. Mu ne woon bu dikkee naa leen jàllale ab nuyoom, di ko sant moom it, di ko gërëm. Mu dellu nag di tàllal loxo ñëpp nag, ndax Adja Thioro Ndiaye moom lañ investir ci liste bi ci député yi. Te ñun Louga bu ñu amee ku mel ne Thioro Ndiaye, suñ xel dana dal, parce que kuy def social te yoroo benn ndombay tànk, bis boo yoree ndombay tànk xel nit ñi danañ dal. Thioro Ndiaye moo ngi leen di tàllal yéen ñëpp loxo, yéen ñëpp moo ngi leen tàllal loxo ngeen jàppale ko. Nee na bu élection yi jotee dana fi ñëwaat, gën a toog, gën a waxtaan ak waa ancien route. Te ñun sax danañ jàppale Thioro Ndiaye ndax Aji Ndiaye, ndax dañoo dëkk ak Aji Ndiaye ay at te dara ñaawul. Kon magam bu mbokkal ndey ak baay bu soxlaa war nañ koo mën a jàppale. Message boobu il faut que ma jàllale ko ci Adja Thioro Ndiaye, ndaxte moom moo soxla ci député yi, te ñun waa Louga danañ ko jàppale bu baax, surtout maa nag ñun waa ancien route. Tàllal na ñëpp loxo, dafa am voyage bu mu dem rek.